Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bopp, yegsi nañu ci nag ni ko bàkk bi waxee rek, ñu tàmbalee ko nag ak Walfadjri Quotidien, lan la xëy fësal ci xëtamu njëkk.
Ma ngoog, mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, taxaw seetlu la def ci moom gannaaw buñ ko falee ba léegi. Tukki yi takku nañu lool te amagul lenn lu mu juragul ci réew mi, maanaam dugalagul lenn ci réewum Sénégal, te saay su ne ma ngay jël avion di tukki. Ci lu yàggatul sax dina wutali yeneen réew fu demee ni Burkina Faso ak feneen ak feneen. Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy yëggee tamit réforme, coppite ya ñu nar a indi ci wàllub yoon, jur na waxtaan gu yaatu ca Diamniadio. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mel na ni ko àndut ak République des juges, ne warta fee mun a am. Bokk na ci tamit Ousmane Sonko ma jotut a teg tànkam fa ñuy waxtaanee yoonal yu bees ya ñuy séntu ci mbirum yoon. Loole nag moo jaaxal ñu bari, ndax Ousmane Sonko premier ministre jotu fa teg tànkam.
Le Soleil yéenekaay.
Le Soleil mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ubbite assise yi ñu jégleel wàllub yoon, ne la ñu war a moytu mooy yëf yi warta doon fayantoo, topp ñenn ñi bàyyi nañ ñenn ñi. La ñu bëgg mooy ñu waxtaane ko, pencoo ko ngir xool ban yoon la Sénégal war a tegu ba kenn ku ne mun caa gis sa bopp ci ni yoon di doxee ci mim réew. Ndaje moomee ubbi nañ ko démb, dañ ko wel ba 8 fan la cay tukkee, incha Allah dañ ko gindi askan wi.
Las yéenekaay lan la fësal ci xëtamu njëkk.
Commission yaa ngoog, jot nañ leen a samp démb. Talaata ji ñu jëm la ñu fas yéene nag jukki la ñu jot a dëxëñ ci seen xalaat ak seen itamit ndaje, dégtal ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ubbi ndaje ma démb. Jàpp ne itamit ndaje démb gi ubbi nañ ko naam, waaye nag du ubbi goo xamante ne dañ cee bëgg a topp ñenn ñi, gàllankoor leen ña ca des itamit ñu am fu ñu leen féetale, ña ci ñëpp bokk yem waxtaanandoo mbirum yoon, ndax doon na lu Sénégal soxal ci jamono ji, moom la yittewoo.
Tribune yéenekaay.
Tribune mu ngi ñuy dégtal yooyu la assises yi ñu jagleel yoon ak yoonal. Bokk na ci justice moom ci woy politiciens yi ñoo ko bëgg ak daanaka ngoy ci, bëgguñu benn yoon mu tàbbi ci République des juges. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Bara Ndiaye ak Bamba Kassé xawoon nañ fa réero démb. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñu dégtal yi tamit ku jëkk politique bi ci jamono ji, ndax waajal nañu élection législative yi, ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye li mu bëgg mooy ñu tas tasar Assemblée nationale gën gaa yàgg fileek décembre ñu amal élection législative, ci jamono joo xamante ne wàllub gerte gi ca Saloum, Bachir Ba njiital Aar Suñu Moomeel ma ngay dànkaafu Habib Thiam mi mu ne nguur gi la mu war a def mooy fexe ba engrais geek jiw gi mun a yegg ci teel ci béykat yi, lu ko mooy mbéy mi mun naa na sax ci atum ren ji.
Abdoulaye, ñaar ñooñu ci kanamu président lañ doon defente seen yooyu.
Man ko ci ndajeb démb, xam naa kii mu waxee na le am ku waxee na neen ba yëf yi jur juunoo ci seen biir.
Warta mun a jur joono, ndax kilifa moo toog, njiit réew ma, dañoo war a waxante rek maanaam ci idée, te bi ñu indi coow lu rëy, ndax nag kilifa bu toogee dañ koy wormaal.
Te yoon lañ fa doon waxtaanee, faf nañu jalgati yoon.
Te yoon lañ fa Kon dañoo waroon tegu ci yoon.
Jalgati nañu yoon.
Jalgati yoon. Waaw, kilifa moom du tuuti. Kilifa kilifa la rek.
Am na ci solo.
Ayca, nañu xoolaat toogi nii. Le Mandat yéenekaay.
Réforme ya ñuy xaar ci wàllub yoon, nañu ko waxtaanee, xóotal waxtaan ja. Loolee doon na càkkuteefu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci googulem ndaje. Mimi Touré fàttali na itamit yoon nekku fi pour di fayanto. Ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di Le Mandat.
Le Quotidien yéenekaay.
Le Quotidien ne ndorteel dialogue national gàngoog jëm ci yeesal coppite ya ñu war a indi ci wàllub yoon, bokk na ci lañ cay xaar. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne li mënta am mooy lépp daañ ko mun a matal, waxtaane ko ba askan wi kenn ku nekk dootoo xarabati yoon, kenn ku nekk gis ci sa wàll ci yoon na muy doxee ci réewum Sénégal. Waruñoo doon, warul doon yoon goo xam ne day jéng. Loole nañ ko moytu ci bile ndaje. Mu ngi ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien moom
Njiitu réew mi mu ngi ñuy dégtal réforme yi ñuy waajal jëm ci wàllub yoon, waxtaane ko. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne ci jamono ji lépp képp ku ci mën a joxe sa xalaat, bu ci yox yoxi benn yoon, ndax ubbil nañ ko ñëpp ngir ñëpp mun a joxe seen xalaat ci lu mun a ñoŋal réewum Sénégal.
24 heures chrono.
Mangoog dikkaat na ci njiitu réew
mi. Mënuma bàyyi 24 heures chrono tey yem ci 24 heures rek.
Yow yaa ngi woon ca film ba. Bi la yoon 24 heures yéene kaay la, mu ngi ñuy dégtal ndorteel dialogue googe, assise yu ñu jagleel wàllub.
Wàllub yoon ca Diamniadio, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne lu xewoon ci atum 2018 baax na naam, waaye nag bi la yoon bëgg nañu ñu gën ko yaatal ba ñëpp mun cee gis seen bopp. Na doon yoon goo xamante ne daanaka du jeng, du ñu faral kii sulli kii mbootam dal ci kale. Loole dañ ko war a moytu. Bokk na ci tamit Aminata Touré fàttali ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye lu mu jot a dund amul yéene teg ko doomi aadama. Mu ngi ci yéene kaabi di 24 heures.
Yor yor.
Yor yor démb la yor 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 yoru démb mu ngi ko fekk ca Diamniadio. Mu ngi ñu dégtal ubbite googuleb ndaje ñu waxtaanee mbirum yoon. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na fa. Maître Pape Sène jàpp ne nañu fexe ba itamit yaakaar gu wér mun a jógee ci googu lépp assise. Mamadou Thior jàpp ne yoon bu doxee rek mu dox ci ñëpp. Bokk na ci Seydi Gassama ne projet jëm ci itamit état de droit foog ñu càmbaraat ko. Maurice Soudieck Dione wax na ca, ñu bari ci ay kàngam ya fa ne woon joxe nañ ca seen xalaat.
Source A.
Mangoog Bah Diakhaté lay wuyoo, activiste mi ñu teg loxo yàggul gannaaw kaddu yamut yëkkati jagleel ko Ousmane Sonko, premier ministre. Ndekete yoo jotoon na fee yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Babacar Mboup bu Sàmm Jikko Yi. Kooke nag moo ko clamé ci yoon ba ñu jëlee ko ca cellule gamu ne woon, yóbbu ko ca digg fa la woon. Moom Bah Diakhaté lañ ko cay laaj ñag ca kaddu yamu teg ki nga xamante ne Mboup daanaka lu bari jotu ko ca leeral, def fa faf noppi, jotuta tontu ci laaju enquêteur ya.
Critique yéene kaay.
Chef de guerre, officier opérationnel jëm ci tamit au commandant bu armée bi, bokk na ci ki nga xamante mooy général Kandé mi ñu ne dañ ko exilé ca Inde, fa lañ ko yóbbu bees. Loolu nag tàmbale naa jur ñegg-ñeggu xol. Mu ngi ci yéene kaay bi di Critique.
Le Quotidien yéene
Nañ ko yóbbee mu doon ambassadeur bu Sénégal wala ba boog dem ca ambassade bu Sénégal ba ne ca Inde. Général Kandé moom yëf yi fipp la ko jural ci jamono ji, ba tax na google décret dina ko attaqué ndax dañ ko fal mu doon attaché militaire ca New Delhi. Yéen bi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee.
Bés bi Le Jour.
Mbirum koppar gi nga xamante ne tudd nañ ko ci doomu Mansour Faye gannaaw bi ko takk der yi tegee loxo ca yoonu Kébémer. Moom yëf ya nag jur coow, ñu joxoñ cee baaraam ñaari policier ya ko jotoon a teg loxo, xamle ne nañu ñu ngi fekk ak moom lu toll ci 21 million ci sac gamu yoroon ci biir wotoom. Waaye nag laajuñu ko lenn. Soxna sa baax ci mbaaxam daal di yëkkati lu toll ci 300 000 may leen, waaye du ger di leeral yi nga xamante ne direction générale bu police indi na ko. Waaye nag la war ci ñaari policiers yooyu lee ci ay daan teg nañ ko ci seen ndodd. Mu ngi ci yéene bi di Bés bi Le Jour.
L'évidence.
Ay bésam la ñuy xool fa muy mujjeek yoon. Bokk na ci Dora Gaye di homme d'affaires. Yéene cabinet yëf yi nag daanaka muy gën a dis ci ndoddam, ma ngay sulle ay mboot ci ñawoon ca nguurug Macky Sall te seen loxo jot ca laale. Ñu ngi koy toppee lu ëpp 1 milliard ak lu toftal ci coowal suuf ca Yoff.
Stades yéene kay.
Stade Mouhamadou Biteye, gaynde yi regroupement yi jëm ci match Sénégal RDC, Sadio Mané ak Koulibaly ñu ngi leen di séentu le 2, waaye nag Lamine Camara ñu ngi koy séentu le 2 juin gi ñu jëm. Laata ñuy waajal jongante koogule, 6 fan ci weeru juin lay doon ci stade bu Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio. Fan la sa convocation toll ci googule jongante bi tey?
Waaw, léegi nag dama mujj rek xaw a noppalu tuuti, ndax damay bañ a dugal bit boo xam ne équipe nationale daf may mujj di sonal, te du ma attan loolu. Waaw, du ma ko attan. Du ma ko attan, bàyyi rek ma des ca gradin ya.
Waaw.
Jàkkaarloog ñoom.
Munoon nga ko lool.
Di leen tàccu.
Munoon nga ko nag.
Xam-xam baa ngi fi, waaye kattan gee fi newatul.
Lu la ay guddi may, ay guddi xañ la ko.
Moo tax ma ne la xam-xam gi rek a fi ne. Waaw, football gi moom mën naa ko ci xel mi léegi, waaye kattan gi moom mënatu ko. Jërëjëf Abdoulaye Ba mbokk yi.